Leçon 6 ci Jawharu Nafis. Kon tey leçon 6 lañ toll, mu doon wax ci wa an yakuna qadiran dul amri ala al izalati bi xeyri nukri, maanaam koo xam ne mën naa tere am mbir moo xam ne ko ka doon def da doon def safaano, da doon def loo xam ne nekkul lu suñ borom digle. Am koo xam ne ku ko mën a tere la, koo xam ne mën na koo tere te du ci lor, te ka nga tere ku am kàttan la doon, koo xam ne maanaam bu ne koo defal mu def, bu ne ko bàyyi mu bàyyi, day nekk kooku. Tey nag bind tey bi fi la tàmbalee. Wa sharatu sart nañ idna imaam yi ndigal imaam fii ci moom maal adalati am rek aji maandu bila tamwihi ci lu dul ak werante. Wa qiila waqif na inna den naka ñaar yi lam yakuna nekkuñu shartan ñaar sart fil amri ci mbir mi daañ bàyyil taxmina ak sikki sak. Wajaa addikk na ay dem ba tey charte kaw ni mu koy charte nekk lu bon fii zaahiri ci lu feeñ, fii zaahiri ci lu feeñ min duni taj ci lu ak rajo duri xamef na ko. Wala istiraaqi samhi di caagin sàcc dégg, wastinshaqu raixatin ak baramtuku xet, ka fi'li din nifaaq niki jëfik naafiq yi. Wala yu gis dagunul baxtun gëstu xanil ladi walif li nga xam ne iktatam nëbb na fi thawaabihi ci ak yool, ci ak maanaam ay yérem daal, ay yérem fi sawaabi ci ay yérem, aw fi dukkaan yi wala ci bitigam, maanaam loo xam ne da koy dencee daal. Naam, dëgg la. Aw fi yadihi, aw fi yadayhi wala ci ay loxoom, aw bi daarihi wala ci aw bi daarihi wala ci këram. Maanaam mboolem seen bal li fi nekk kullu daa képp ci lépp loo xam ne lim na ko fii kaan nekk na xaraaman, mooy mbir moo xam ne dafa xaraam, mu ne muy lu ñu tere. Beramtu ko xet rek sàcc dégg ak nit bu nit di wax nga bëgg a xam li muy wax, waaye nit di wax ak kenn nga bëgg a xam la kooka di wax, waaye ñoom ñaar lañuy waxtaan nga bëgg koo xam te sa yoon nekk ci loolu. Koy def nga xam ne jëfi naafeq ngay def. Kon dëgganul nag ngay gëstu ci loo xam ne lu borom di nëbbu la, yow nga ne mukk na danga xam li nga xam ne moom lay nëbb. Yow ne foofu daal lim nëbb moom danga ko xam, moo xam da ko nëbb ci ay yéreem wala ci mu denc ko ay bitig ci bitigam, wala mu yor ko ci ay loxom, wala mu denc ko ci këram. Yow nga ne mukk ne lim denc moom faaw danga koy xam. Kon loolu na nga xam ne loolu lu xaram la, luñ tere la. Waalam xamal bi annal amra naka digle wan naxya ak tere jala màgg na baynahuma seen diggante ñoom ñaar talaadumun ak taqoo te amula ak seetantal. Waa nga jalaa feeñ na nga xam ne digle ak tere ñaar yooyu ñoo taqoo, ñoo ànd, ñoo làmboo. Kon benn mënu ci dem bàyyi morom ji. Na nga xam ne ki nga xam ne dafa digle la, dana ko wax sax ci kanam. Ki nga xam ne dafa digle am mbir dafa tere kon safaan wa. Ki nga xam ne dafa digle lu baax kon tere na lu bon. Ki nga xam ne dafa tere lu bon digle na lu baax. Waaw, kon noonu dong moo tax mu ne fa man naxaa ku tere xan ay shay walif mbir xar jara wax ne daw na fa inna nag moom xat amara digle na bi xag ci safaan ba. Ke koo xam ne dafa tere aw ay digle ne safaan ba, maanaam tey ji boo tere lu baax, yaa ngi digle kon lu bon. Waaw, ñaari doom moo fa mu nekk. Ku tere lu baax kay da ngay digle lu bon, waaye ku tere lu bon yaa ngi digle lu baax. Ñaari moo fi nekk. Waaw, kon bind bi leçon bi mooy loolu, leçon 6.
Ñu fàtte di fàttali ngeen wax képp ko xam ne yaa ngi jàng di topp, di la wax ngay def sa commentaire pour ñu man, pour ñi nga xam ne yaa ngi topp. Waaw, loo ci xamut ngay laaj ñu ko, incha Allah dinañ ko tontu. Waaye di leen wax ne tamit ngeen ki képp koo xam ne abonné ko ci chaîne bi mu abonné. Waaw, tamit bu fekkee vidéo yi ñuy def neex na la, nga koy partagé. Waaw, dana ci am solo lool lool lool. Waaw, partage gi surtout, partage nañu partagé lool vidéo yi, danañu amal njariñ. Waaw, di ko jàllale ci groupe WhatsApp yeeg statut yeeg yu demee noonu. Képp koo xam ne ku bëgg a jàng rek, nga yónnee ko vidéo yi ak suñu chaîne bi pour mu mën a jàng. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bu beneen vidéo ci leçon 7 bi. Jërë ngeen jëf.